Da nga wax point la ñuy def ba pare.
Non, nañu waxtaane ba pare, waxtaane neb-neb ba pare. Neb-neb bi daf maa intéressé. Xanaa xamoon neb-neb dafa baax ci mbuxu.
Mais lu tax jaarale woo ko si yoon?
Non, dafa baax ci gémmiñ.
Mbuxu.
Dafa baax ci gémmiñ.
Waaw.
Day dindi odeur et tout.
Ahmed, tey comme ni nga ko waxee, neb-neb la ñuy waxtaanee. Neb-neb nag, buñ ko déggee ñu bëri xam nañ ko, mais comme Toch ni mu waxee, ñu bëri sunguf bi la ñu xam, te am na neb-neb boo xamante ne comme ni ngeen koy gisee ci image yi, dafay mel ni trois points lay am. Am na neb-neb boo xamante ni tam mu ngi noonu, am na neb-neb boo xamante ni tamit boule lay nekk, am na boo xamante ni mooy sunguf bi. Donc neb-neb benn miraculeux la boo xamante ne originaire am, origine am mooy Afrique tropicale. Donc ñu ko gën a xamee ci ay faj, maanaam ay xeetu maam yi ñoo ko daan fajoo, parce que neb-neb baax na ci lépp. Comme nu mu ko waxee, ñu bëri ci loolu lañ ko xamee, muy astuce de femme. Mais neb-neb mu day faj yeneen maladie yoo xamante ni ci nit lay nekk. Yaa ko wax kay.
Kañ?
Yaa ko fi wax léegi.
Yaa introduire wax loolu di.
Déggoo leen am.
Am musuma fi wax astuce de femme, musuma wax lu jege astuce de femme. Dama ne neb-neb baax na ci mbux.
D'accord, comme kon.
Après yaa ma jox.
Non, moo xam nga lu muy sóor nii. Neb-neb liñ koy fi ñu koy jëfandikoo yëpp, bu waxee ñoom Limaamoo ak ñoom Aïda Diop ak ñoom Fatma Sawtin, ñoom Naasi Fresh wax loolu lay bañ.
Ahmed waxul dara dara.
Ahmed secret.
Ahmed, après loolu 10 000 la.
Secret de femme la boo xamante ne nouvelle mariée ñoo koy gën a utiliser, parce que dafay raxas lii di sa kanam, te aussi dina dindi lii di ay infection vaginale et tout ça. Donc ñi nga xamante ne tamit ay accouché lañ, neb-neb dafay tëj lii di seen vagin. Donc mën nga ko jël, bu nekkee bii nag da nga koy dëbb, boo ko dëbbee nga lay ko. Bi ne dafa bëri coono, bu nekkee da nga bëgg utiliser neb-neb directement bi rek, mën nga dem jël lii di neb-neb sunguf bi, nga daal di koy xooj. Boo ko xoojee nag, da ngay fexe ba sunguf bi taaju, nga jël ndox boobu noonu nga raxasoo ko. Donc boo ko raxasoo tous les jours, au bout de 3 jours di nga gis ni que sa kanam mu ngi daal di tëju. Bu nekkee nag amoo patience boobu noonu, nga xam da nga koy raxas tous les jours, mën nga jël neb-neb sunguf bi boole ko ak lii di karité. Boo ko boolee ak lii di karité, nga def ko ay ovule, ay ovule yu sew, maanaam ay boule. Boo ko defee ay boule, nga def ko si Thierno, yaa yëngal sa bopp, loolu intéressé na la. Donc boo ko jëlee nga boole ko ak karité bi, boo ko defee ay boule, nga denc ko si réfrigérateur bi, foo xamante ne dafay congelé, si congélateur bi. Donc bu mu congelé, bu dara la si lu dul au coucher na nga koy def. Boo demee bay tëdd, te jour bi nga koy utiliser, na nga fexe ba bul am rapport sexuel, parce que donc effet bi du mën a jàpp. Nga mettre ko sa kanam, donc dina la aider bu baax a baax a baax. Jigéen yi nga xamante ni elles viennent d'accoucher, wala jigéen yi nga xamante ni dañoo yaatu naturellement, donc dina leen aider à ce que ngeen raffermir bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ni tamit dañuy am ay estomac yu métti, boo jëlee neb-neb sunguf bi, moom tamit da nga koy xooj, comme nga jël bouteille rek, boo ko xoojee, mën nga jël benn cuillère rek, benn kuddu neb-neb, nga xooj ko ci bouteille bi, bàyyi ko ba mu taaju. Bu diigee noonu sunguf bi, boo mënee xelli jus bi feneen, boo ko mënul xelli, nga fexe ba nga naan ko te dul boo naan sunguf bi. Donc chaque jour bu nga jël benn kaasu ataaya nga naan ko, dina la aider à ce que sa estomac bi dina la bàyyi te di nga faju naturellement. Donc jarul ngay naan garab pharmacie. Ñi nga xamante ne aussi dañuy am métitu bëñ, ñuy faral di am métitu bëñ aussi.
Mbuuraan moom laa doon xam nga mbuuraan.
Luy mbuuraan?
Mooy ñooñu nga xam ne loo leen laal seen gémmiñ naaj, dañoo mbuuraan. Neb-neb nga ciy diw, neb-neb ngay jël capp sa baaraam diw ko.
Waaw.
Mbuuraan bi dañ.
Boobu dafay baax na si trois façons, si trois astuces yoo xamante ne pour gémmiñ la. De un bi mooy mbuuraan boobu noonu ngay wax, dafay dindi deret boobu noonu biy way foofu noonu. Beneen bi mooy dafay weexal bëñ.
Day weexal.
Day weexal tàll bëñ. Boo jëlee neb-neb bi di koy broso, sa bëñ dina weex tàll naturellement, jarul ngay dem di def ay lavage et tout ça loo xamante ni c'est pas naturel. Donc beneen bi mooy métitu bëñ. Boo sa bëñ di métti, boo jëlee neb-neb rek daal di ko ci tay noonu, bu nekkee dafa am pax, boo ko ci bàyyee, da nga koy effet immédiat la, au bout d'une minute rek di nga gis ni que.
Même day kii aussi, bu fekkee gémmiñ bi day faral di xeeñ.
Mauvaise haleine.
Waaw, moo tax ñu koy broso. Neb-neb moom vraiment am na ferñeent yoo xamante
Mauvaise haleine yëpp.
Waaw.
Am na.
Yëpp.
Lu baax la.
Da cay baax.
Lu baax la.
Mauvaise haleine fan ak fan lay am? Ahmed, ma jeexalee si gémmiñ bi. Donc ñi nga xamante ne
Fépp fu am trou day am mauvaise haleine, bakkan day am mauvaise haleine.
Donc ñi nga xamante ne seen bëñ yi dafay am ay taches, donc boo jëlee neb-neb rek, da ngay jël tuuti rek, parce que waroo ci abuser. Boo jëlee, parce que dafay fragiliser bëñ yi bu bëriwee. Donc da ngay jël tuuti neb-neb rek, mën nga ko def deux fois wala trois fois par semaine. Bul ko def tous les jours, parce que boo ko defee tous les jours dafay fragiliser li di sa bëñ. Même effet lay def ak bicarbonate de soude. Donc mën nga jël neb-neb bi deux fois wala trois fois par semaine nga koy broso.
Doo am mbuuraan waru amet te sa bëñ du metti, bu doon metti dina sedd, te aussi dina ko setal wecc say bëñ, te aussi dina la jox, dina dindi bu nekkoon da ngaa amoon mauvaise haleine. Donc Ahmed, neb-neb lañ leen indiloon tey. Baax na si jigéen, baax na si góor, baax na si xale, baax na si mag. Dina faj estomac, dina dindi, comme ni ma ko waxee woon sànq, élargissement boo xamante ni am nga ko au niveau du vagin. Dina la faj aussi sa estomac, dina la fajal bëñ buy metti, dina dindi aussi sa mauvaise haleine, te dina weexal tàll say bëñ. Donc tey li laa leen indiloon, dem leen ngeen jëndi neb-neb, ça coûte pas cher, 100 francs nga am ko, 200 nga am ko, te di nga faju naturellement.
Bokk na ci tam, yaa ngi wax nit ñi, mais jur gi tam noonu lañ ko bëggee.
Merci beaucoup.
Jur Ah, les animaux.
Parce que jur gi. Boo demee ci garabu neb-neb bi, parfois lépp luy ruus ci suuf, ñoom bu leen fay fekk d'habitude, surtout xobeeg yooyu, duñ ko ci may dara, dañ koy raas. Garabu neb-neb dinay jafe lool sax nga dem gis ci suuf nekkul fu set, parce que jur gi toujours fa la ñuy nekk, te lu war dañu Non, duñ lekk doom bi ci boppam, mais li muy àndal ay xobeeg yooyu moom duñ ko may dara.
Dañ koy lekk.
Dañ koy yóbbu mu jeex tàkk.
Benn effet bokk na ci effet secondaire yi ma xam, di ko naan lu bari aussi baaxul, parce que dafay def constipation intense.
Constipation. Ah bon?
Constipation moom Seere.
Constipation.
Seere.
Seere bu intense la lay def, moo tax.
Non, le grand diko bu fi nekkoon dina ko décortiquer, spécialiste ci
Coach, am sa waa classe yi, dégg naa da ngaa taaloon seen classe, mos nga taal seen classe yow.
Loolu ku la jege woon, ku ma jege moo la ko wax.
En parlant, dafa ne da nga ne lan mooy constipation, ma xalaat yow fan nga war a jàngee ba nga taal seen classe.
École bi ma taaloon rek.
Waaw.
Am école bi rek nu mu tudd. Barki alxuraan, école bi rek xam.
Non, xam naa da ngaa taaloon seen école.
École bi rek la liberté la tuddoon. Barki alxuraan kay.
Billaahi, dafa taaloon seen classe.
Non, du taal classe bi, mais dañ doon jàng mu sedd.
Ngay jaaru.
Dañ doon jaaru, waaw, barki Yàlla, loolu la ko leeral.
Bàyyil ba minute yi dégg nga. Merci beaucoup Aïssa Thiam ci li nga xamante ne nii moom mooy astuce et bien.